Conseil constitutionnel wax ñu daal di dem ci élection yi. Alors Ngoné demul, waa dama ne Fama Kassé, dama ne Imam Dramé demul, mais dafa ne woon day dem ci dialogue ba, mais erreur la boo xamante ne c'est entre ñoom seen biir, faj nañ ko, lijjanti nañ loolu, mu nekkoon réeroo seen biir ñoom ñooñu, loolu laa expliqué.
Mhm. Seen biir. Mhm. Mhm.
Demul de, kenn demul. Ñu dem ci sortie Ousmane Sonko, ndax dañ ne woon Ousmane Sonko dañ koy amnistier, dañ koy génne mu dem bokk ci élection yi. Ndax jàpp nga ne tey jii bu Ousmane Sonko génnoon dina dem toog ci dialogue ba?
Non, loolu moom mënut a nekk. Xam nga waxoon naa ko, nee naa ñaar ñuy dialogue day fekk ñu bokk vision.
Mhm.
Ñaar ñuy dialogue day fekk ñu bokk dimension de vie, mais bokkuñu vision.
Mhm.
Tey jii Ousmane Sonko bu nangu woon dialogue wala nangu woon tey li nga xam ne mooy toog partage, kon fii mu dem tey du fa dem.
Mhm.
Ousmane Sonko nanguwul dialogue. Ousmane Sonko du kuy signaler gauche di jàdd droite.
Mhm.
Xam nga loolu yëfi politicien la. Moo tax chaque jour bu ñuy waxee ñu naan Ousmane Sonko li muy wax ak day juum ak day tooñ, ma ne ko Ousmane Sonko du politicien, nitu Yàlla la.
Mhm.
Nitu Yàlla ak sëriñ nag du ñu bokk, ak politicien ça fait deux.
Mhm.
Parce que nitu Yàlla mooy teg ci yoon, parce que politique nekk lalul dëgg, te Ousmane Sonko dafa dëggu.
Mhm.
Mun taxool lii mu ñuul mu ëlbatiku naan la weex na, te politique loolu la. Da ngay gis tey ku ànd ak nit ba mu neex la, ba gannaaw subaa nga xëy diffamé ko, déformé ko, assassiné ko, mariné ko, dem ànd ak keneen.
Mhm. Am
Te Ousmane Sonko doxewul noonu.
Mhm.
Moo tax ma ne la dialogue bii du ko mës a nangu pour toog dialoguer loo xam ne, parce que Ousmane Sonko su dialoguer Macky Sall dina wàcc yoonam. Parce que moom li muy bëgg, li muy xeex ak li Macky Sall bëgg ak la Macky Sall di xeex du benn, bokkuñu.
Mhm. Mais tey bu ñu ñëwoon Ousmane Sonko jékki nañ rek ñi génne ko, loolu lan la Sénégalais di undu?
Bokkuñu vision, bokkuñu gis-gis.
Ñu jékki-jékki rek génne Ousmane Sonko, bañ ko waree jàpp jàpp ko ne dañ ko jiiñ sàccum téléphone, jékki-jékki rek ne Ousmane Sonko génn na.
Non, Ousmane sàccum téléphone. Non, bu ñu jekk.
Njiitu réew mi fu mu toog ne baale am na, jël ay années yu yàgg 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 di ko comparé ak 2024 bi ah.
Non, yow da ngay rêver rek. Li ngay wax nii loolu kenn mënul nekk te ñoom duñ ko def, parce que Macky Sall, déggu li ñu la wax, du bàyyi tey, du bàyyi suba. Macky Sall foog forcé wuñ ko du bàyyi.
Du ko mës a bàyyi.
Parce que ki nga xamante ne nii démb gis nga marche bi am démb Pikine, ñëpp génn marche, Macky Sall ci boppam fay ay nit journée 2500.
Du ko mës a bàyyi. Non, moom nee nañ ay nitam lañu de.
Non, dañ leen a fay, booy dañ leen a fay. Kan mooy marsal Macky Sall tamit ci réew mi tamit? Ñëpp bëgg changement.
En tout cas seen marché ba feesoon na de moom.
Fii ñi nekk biir APR sax dañoo bëgg changement, arrangé wu leen.
Dell sax ci rond point Liberté 6 bi ah.
Déggoo li ma la wax, dañ leen a fay te booy ko fay mu jël. Loolu moo lay wan ne kay le pays va mal. 2500 lu ñu ndékkee ak lu ñu reeree wala lu ñu duggee may ga moom la booy yi di bëgg.
Waaw, moo lay wan ne dëkk bi dafa metti nag.
Dëkk bi dafa metti.
2500 fayuñu sax junni, mais 2500 ñu mars te booy na leen arrangé parce que dañuy entraîné waale.
Mais parce que yenn mbooloo yooyu badar yi ngay gis ñuy ànd nit ñi di kii noonu, gis nga fii koo fi jox sa 1000 wala nga jox ko sa 2500 wala sa 10 000 sax dala koy lekkal.
Loolu la rek, waaw.
Dëgg la.
Lan moo tax?
Dëgg la,
Parce que réew mi fi mu toll, yaakaar naa ne Ousmane Sonko moom projet bi la.
dafa metti.
Ousmane Sonko système bi lay xeex.
Mhm.
Ousmane Sonko réew mi yëpp dañoo ànd ak moom, ndax lan? Xel yi doon nelaw la xel li ñu xamul woon dara ci li Sénégal am ci ay biens, ci ay ressources ak yeneen yi.
Mhm.
Ousmane Sonko moo ñëw détecté loolu yëpp. Ousmane Sonko moo ko détecté.
Mhm.
Réew mi lépp li fi nekk noonu moo ko détecté ba mu leer naññ, ba teg ko ci nga xam ne mooy ci réew ba xale yëpp yeewu.
Mhm.
Borom kër gu ne bu weer bi deewee ngay xalaat ne ah, diw ba jëlee réew mi, suñu gaz, suñu zircon, suñu pétrole, suñuy richesse, suñu or lañ fi am lépp, ba nga xam ne ñun ñu dëkk ci réew mi ay mère de famille, père de famille mën a jot sa 500 000 boo xam ne weer bi dee mën koo am di ko dundee yàgg sa njaboot.
Billaay.
Boobaa ndóol dina jeex Sénégal ba ras nasaraan si di bàyyeeku ñëw fii Afrique, fii ci Sénégal. Te boobaa Ousmane Sonko du Sénégal rek lay téye de, Afrique yëpp lay téye ci loxoom.
Àdduna bi.
Adduna bi lay téye ci loxoom, parce que Yàlla moo ko may baatin boobu, Yàlla moo ko may loolu sur lu jiitu dafay moom dafay ne sur lu gouverne dafa nekk ci loxoom.
Mhm. Mhm. Mais président Macky Sall, position bu mu jël, sëñ Bada, chaque instant mu ne amnistie, baaloon nañu kaaw Boubacar Seye bi nga xamante ne kii la woon temps yi njëkk ya dañ ko faatoon, mais loolu lay jël di ko def en collation ak li nga xamante ne moom la ñuy toppee Ousmane Sonko chaque fois muy naan
Nitu Yàlla la.
Parce que déedéet,
baale am na, jàmm am na, waxtaan am na. Ndax jàpp nga nekkul di jouer ci intelligence sénégalaise?
day déggoo li ma la wax, Macky Sall fi mu toll dafa toog ci nen, parce que Macky moo la gën a xam ne bis bu démb bu ñu organisé élection yi, Diomaye Faye toog, moo la gën a xam ne 2 avril bu wàccee incha allah rabi du nekk ci jàmm, parce que danaan ko woo ay njabootam, woo mboolem ku ànd ak moom.
Mhm.
Moo tax ñoom ñëpp fi mu toll nii amuñu jàmm, parce que xam nañ li ñu def ay defkat nan dañoo def.
Mhm.
Lii moo waral cool yi, moo tax da ciy ngoy kéemte lay kàttan. Nee naa la tappet bu jàpp la du bàyyi, déedéet, parce que yi muy def yëpp boo gisee di organiser ay affaire, di génnloo ay nit ñuy marché, di leen fay, yaa may dégg, pour wan ko au niveau mondial bi, pour wan ko ne réew mi ba léegi àdduna am na ñu ko bëgg.
Mhm. Mhm.
Mais c'est pas vrai. Boo déggee sànq discours Cheikh Bara Dolly bi, nee na Touba moom Macky Sall mosu fa gagné.
Waaw.
Mais Cheikh Bara Dolly en tant que Mbàkke Mbàkke, le khalife général dafa wax ne Touba bëgguñu fi politique, kenn du fi politique.
Mosoo fa gañe.
Pour man ay waxam moom war na cee génne Touba quoi.
Loolu moom du am Touba politique.
Waaw.
Waaw dëgg, mais ay waxu moom da ci war a génne Touba.
Mhm.
Moom warul di wax di gaaral Touba wala muy wax di tudd ci yooyu ci Touba quoi. Dan waxante dëgg, parce que Touba dañoo am fulla way.
Kilifa diine yëpp jël seen responsabilité.
Non mais Abdou Bara Dolly moom nee na ah ah
Touba way nan pur way nan. Yaa may dégg? Boo demee tey jii Kaolack way nan. Léegi ñeneen ñi ñëpp ñëpp nan way, même jàngu bi way nan, ab laayeen yi Macky du fa dugg.
Mais position Bara Dolly, sëñ Bada, ci langue politique, moom nee na dafa am kilifa diine wala sëñ Mountakha sax yónni na ko mu waxtaan ak Macky Sall pour ñu génne Ousmane Sonko. Moom moo ko wax ci kàddu, maa ko tendre micro. Mu wax loolu, mu ne waat li nga xamante ni moo di élection yi, Macky Sall dafa def sondage, moom Abdou Bara Dolly mu gagné ko à 44%, moo tax Macky Sall bëgg a tëggaat élection yi, moo tax mu ñu daal di xëcc parrainage am.
Man de gaw ma ko.
Moom position am en tant que Mbacke Mbacke ci li nga xam mooy langue politique, ndax fan yi saf na sàpp na ci réseaux sociaux yi.
Dama lay wax, dama ne Ousmane Sonko dina waxtaan ak ku ne moom des Bara Dolly wala ay Cheikh Bara Ndiaye wala ay ñoom Mara Niass.
Ah, moom nee na Cheikh Bara Ndiaye doon jooy sax ci kaso bi ay.
Déedéet, déedéet, déedéet. Nit da nga koy waxal, da nga koy waxal. Cheikh Bara Ndiaye bu dee jooy, yaakaar naa ba Cheikh Bara Dolly ñëw dana fomp ay ronkoñam toog normal, parce que du Cheikh Bara Dolly moo ko mën a génne ci kaso bi, yóbbu ko fu mënu ko faa génne. Cheikh Bara Ndiaye tamit lu mu bon bon tamit nitu diine la, te xam na li muy engagé, xeex bi muy engagé, xam na lu ne mën na ko cee fekk, kaso mën na ko cee fekk, lu ne mën na ko cee fekk.
Mhm,
Kon te góor Yàlla la.
mhm,
Kon loolu muy wax noonu na bàyyi, na génn ci yooyu muy wax noonu. Bu fekkee ne moom mën naa doxal dëgg, wax dëgg, def dëgg, na ko def, moo gën muy bàyyi wax yi, parce que moom kilifa la tamit daal.
mhm,
Kilifa dafa am noo war a taxawee. Te li ma ciy lancé, li ma waaw
Waaw, bu dee demal demal demal.
non, li may lancé rek mooy Touba daal, bu ma sañoon moom mu génn ci ay waxam daal, parce que Touba comme sëñ bi joxe na ndigal, loolu mooy ndigal li.
mhm,
Bu ma sañoon mu génn ci wax yi waa Touba. Touba am nañ fulla, am nañ fayda. Woote luñ Macky Sall tey, woote luñ Macky Sall suba. Pur woote luñ Macky Sall tey, woote luñ Macky Sall suba.
mhm.
Léegi nag sénégalais yi, waa Laayeen tamit noonu, gis nga leen, woote luñ ko tey, woote luñ ko suba.
Ouais.
Léegi sénégalais yi nag nan def noonu, diaspora bi tamit waxi nopp. Macky Sall démb élection bu amoon démb, gars yi dinañ ko gagné lu mu bon bon 64%.
Mhm.
Bàcc bàcc yi kon dégg nga ko bu yàgg. Kon tey gars yi buñ xëyee ñëpp ay jubilé, kenn du liggéey tey.
Wallaay.
Barke moom Cheikh Fall. Mais bu yeboo tey ku gis sa morom rek nee ko sigil ndigaale, parce que coup d'état moom mi ngi doog a am Sénégal te Macky Sall moo ko fi indi.
En tout cas, je pense qu'il est mal entouré, maanaam ñi ko wër ñoom ñoo daal di peut-être am benn taxawaay boo xamante ni sénégalais ànduñu ci benn yoon.
Waaw.
Il est mal entouré. Su ma nee il est mal entouré, c'est parce que démb waroon nañoo wax leneen. Tey jii normalement waroon nañoo xam kan moo waroon na nekk ci bopp réew mi, jiital li nga xamante ni moo di réew mi. Vu que conseil constitutionnel tabb na 19 19 yooyu, waroon nañoo mën a am élection ni ki démb. Gisuma woon la raison yi war a tax ñu war a pousse élection yi, parce que Karim Wade am na double nationalité. Moom Macky Sall 2019 Karim Wade dafa bëggoon a bokk, mais moom moo tax bokkul ci élection. Donc mënuñu concevoir ñu ñëw ba 2024 moom mu ne kii di Karim Wade dafa war a mën a bokk, alors que waa taala sa micro.
Aïcha, man xam nga lan laay wax côté boobu, xam nga lan laay wax côté boobu kii. Gis nga nit boo nee yow yaay père de la nation, yow yaay gouverner réew mi, yaa ko téye.
Ouais.
Tey dossier bu ne mën nga cee teg sa tànk, teg ci sa conc, du dëgg.
Mhm. Mhm.
Mais tey jii ku jàpp, ku bàyyi ku sàcc ay milliards, nga xëy blanchir ko comme un neige, ne ko baal nañ ko Karim donte sàcc nga sax baal naa la.
Blanchir. Ouais.
Ba keneen ki Khalifa Sall, ñu xëy blanchir ko, ne ko donte sàcc nga sax baal nañ ko ci ay milliards, koo xam ne dañoo jiiñ ne ay milliards nga jël.
Waaw. Baal nañ la.
Léegi nag ki sàcc téléphone ak ki sàcc ay milliards, dama lay comme ñu ngi naan ku sàcc ay milliards fu vol un bœuf ak un œuf, un œuf, un bœuf ak un œuf, du dëgg.
Volera un œuf. Ki sol vol un œuf volera.
Léegi tey ma mari ma fi mu toll nii ma jinne français yee taxaw tey,
Ngoone ma non, attends,
Qui vole un œuf volera un bœuf.
sama jinne Sorbonne yee taxaw, wuy ma dégg nga.
si dama lay rejoindre, dama lay rejoindre si loolu, parce que li tax ma ne dama lay rejoindre mooy que ne Ousmane Sonko, mis à part vol téléphone, dañ ko jiiñ ne ko da nga violé diw, menacé ko de mort, terewul sénégalais gën ko bëgg.
Waaw, waaw, mun ko bëgg ñu barricade ko tubaarkàlla.
Tey ñu xëyaat ne ko da nga diffamé, da nga diffamé, da ngaa fen, maanaam da ngaa fenal nit, ñu jàpp la ci, teg la ci loxo. Sénégalais gën ko gën a joxaat bopp.
Joxaat bopp, ñu barrière ko,
Ñu ñëwaat ne ko tey da ngaa sàcc téléphone, ñu barrière ko, sénégalais di fa dem tous les jours.
di tibb ci suuf si di sangu.
Mi ngi noonu. Tey ñu ne la da ngaa sàcc téléphone, tëj la ci kaso gi, ñu ne la bokkoo ci élection, terewul sénégalais à chaque fois bu ñu xëyee Ousmane Sonko la ñu wax. Loolu rek dafa war a tax, waaw, mi ngi noonu, dafa war a tax moom njiitu réew mu xaw a delluwaat tuuti un peu en arrière, xam ni vraiment nit yi doyal nañ ci moom.
Photo yaa ngi fi de, xale yi di ko def njël. Kii nitu Yàlla la, moom laa la wax noonu.
Waaw.
Ma ne léegi yow boo blanchiree li nga wax noonu, c'est très important. Boo blanchiree ñi nga xam ne tey dañoo sàcc ay milliards, nga xëy blanchir leen comme un neige ne dem ngeen.
Waay,
Léegi ki nga xam ne vol de téléphone, yow lépp luy def ci réew mi, viol yeeg yooyu yëpp tey mënoo ko cee jàpp, ñu ñëw ba vol de téléphone, sàcc téléphone, nga ne tëj nga ko. Léegi ku baal ku sàcc ay milliards, yow ku sàcc téléphone noo ko war a def?
moo ma jaaxal.
Ah, ku sàcc naga, ku sàcc nen kay, un œuf ak un bœuf. Léegi nañ waxante dëgg, boo baalee kii yow, est-ce que tey jii yoon mayu la nga baal kële? Ndax sax bu dee sax dafa tooñ. Mais Ousmane Sonko kuy xaar, ku Yàlla bind nga xaar mu yëkkati gémmiñam naan la baal ma, wala di la ñëw di la tarbiñu, wala yow di la neexal, barki salaatul faatiha doo ko gis ci moom.
Waay. Déedéet.
Force tranquille la.
Du arrière, du reculer, du wane ginnaaw, parce que c'est un visionnaire. Lii mission la bi nga xam ne Yàlla suñu borom moo ko jox. Suul ker du ko teree feeñ. Te Ousmane Sonko da yor réew mi di doxal ba keroog muy doyal. Waxuma la sa président Sénégal, waaye Afrique gi yëpp. Te maa la ko wax, ci nguuru Ousmane Sonko la Sénégal, la Afrique yi doo booloo doon benn réew. Barki Nabil Moustapha, di nga ne waxoon naa la ko. Ci nguuru Ousmane Sonko bu toogee, nee naa la ab président Afrique yëpp ñoo wëlbati ko jox bopp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey jii li ñëpp di bëbët, li président yëpp bëggoon, Ousmane Sonko tey mooy tax ba Afrique booloo doon benn réew. Maa la ko wax. Nitu Yàlla la, nitu Yàlla ak sëriñ du ñu benn. Am na yenn yoo xam ne Yàlla moo ko def ci moom. Nitu baatin la, nee naa la kilifa la. Ousmane Sonko boo ma koy xool ci ay mbaggam, nee naa la ay aigle laay gis. Ñu di ko tiim. Kaso nag mënta tax nit ki du am baatin. Kaso mënta wàññi daraja doomu aadama. Boo bokkee ci xeetu yonent Yàlla Yusufa, dañ koo tuumaaloon ci jigéen. Ni def Ousmane Sonko. Teewul tey mu tëdd ko génn doon buur. Ousmane Sonko day génn doon buur, incha Allah rabbi. Sénégal dafay toog ba doyal. Tubaarkàlla macha Allah, génn. Te buy génn sax laa la wax, mën naa ne réew mi yëpp ay jooyee ndax duñu doyal. Ki nga xam ne nag ma ñun ñi nga xam ne depuis 1960 ba tey, mën naa ne traite négrière jeexagu fi. Ndax nasaraan gi ba tey ñu ngi ñu moom. Nasaraan gi ba tey ñu ngi doxal. Waaye dama ne leen Ousmane Sonko mii, xel yi nga xam ne ñoo doon nelaw moo ko xel kat. Nañ ñu bàyyi fii du royaume boo xam ne da ngay toog ba doyal di jongale. Royaume bi dañ cee sonn depuis 1960 ba tey, ca Senghor ba pare mu toog ba doyal jox Abdou Diouf. Abdou Diouf, Abdou Diouf jógee fi, Ablaye Wade toog, gis nga Macky Sall fa la jógee. Nit ñi ñoo toll foo xam ne kenn tànnatul kenn. Mag ñi bu njëkk ba amuñu woon fit, dañ daan toog ñu leen di tànnal, di leen puus, di leen indi. Waaye xale yi fi nekk léegi ñoo bëgg a jël jeunesse bi, ñoo bëgg a jël réew mi téye ko seen loxo. Kenn du leen tànnal, paa du leen tànnal, maire du leen tàngal, wengere du leen tànnal, kenn du leen tànnal. Ñooy xool seen carte la ñu yor. Étudiant yaa ngi ni am fulla, am fayda, ñoo war a jiite réew mi ëllëg. Di xool lu leen neex, di xool lu leen naqari. Bu demee ba nga xam ne étudiant yi bàyyi seen jàng ak ñu jàng bu mel ñu taxaw riposte, nga war a xam ne ñii tey bëgg nañ intérêt réew mi. Ñaata xale ñooy génn di rayante? Lañ tey gis maire ak paa. Xale yi génn ci mbedd bi, force tranquille yi di rayante. Ah, amul maire ak paa, jeunesse bi ñooy génn di rayante. Nañu waxante dëgg, nañu bàyyi yenn caaxaan yi tañ teg réew mi ci dëgg. Ku jeexal na nga dem, sa morom yéeg.
Dëgg la de, Sonko namm naa la.
Ngoone nee na qui vole un, kii nee na la qui vole un bœuf, qui vole un œuf volera un bœuf la.
Ma ne la ba tey noonu la rek.
En tout cas.
Ma ne ko ba tey noonu la rek.
Ah, sëñ Bada.
Ma ne ko Sonko namm naa la, Sonko namm naa la bi nañuy bañ.
Di sonkorisé fépp.
Ah, réew mi yëpp dañ ko sonkorisé de, lieu public yëpp.
Tey ji daa waroon neex lool.
Non, démb dem naa micro trottoir, gis naa koo xam ne nee na moom dafa dem, daa xëy suba dem ba bureau de vote am, taxaw fa xoole ba xolam seen ñu bisiwaat. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que tey damaa waroon a voté, ñu xañ ma sama àq ak sama yelleef. Loolu daal la ma wax ma ko tendre micro fii. Mun ngeen dugg ci page Feeling Dakar ci YouTube bi, di ngeen ko gis incha Allah. Alors ñu daal di dem ci actualité people bi. Ngoone man.
ABW daal mu ngi noonu rek, tubaarkàlla. Samay sànni nuyu naa la, Ami Ndiaye Diatta, ah, ak kii Fama Kassé, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ngoone
Aji si ABWS, macha Allah, nuyu
Alors mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen remercier vraiment ci topp bi.
Ñu ngi gis commentaire yi way.
Waaw, sëñ Bada, tey jii ñu yeewuwaale wala démb.